Mu gonto tey ji taw bu baree bari daanaka fu bari kon ci réew mi, Ndakaaru sax ci la bokk, Touba naka noonu. Foofe nag mouvement doomu daara authentique yi ñoom nag ñoo naqarlu doxalinu ko kilifa yi falu yees ci wàllu inondation yi jëmale ko ca Touba. Bu ñu sukkandikoo ci seen coordonnateur sax, nguur gi dañoo war a yulli caisse noire yi la ca nekk ci bànqaas yépp nag ci bopp réew mi, su ko defee ñu dugal ko ci mbënd mi, loolee dinañ ko mën a lijjanti. Daal nañu sàkku itam lu jëm ci wàllu mbirum góor jigéen ñu daal di koy criminaliser ci niñ leen ko diggee woon ca jamonoy campagne ba. Papa Balla Gueye.
Ay téeméeri téeméeri njaboot yoo xamante ne ndox mi dafa nangu seen kër, yeneen quartier yi fees dell ak ndox, tax na mouvement des doomu daara authentique di yëkkati kàddu jëmale ci kilifay dëkk bi. Coordinateur bi di Serigne Moussa Diakhaté di woote wàllu jëmale ci kilifay dëkk bi ngir ñu daal di taxawu askan wi te seen caisse noire yooyu nga xam ne moom la ñu yor ñu daal ci génne jàppale askanu Touba rawatina.
Seen caisse noire yii ñu doon wax naan Macky Sall boo ko defoon ci mbënd mi mu jeex, boobu ba léegi ñu ngi lekk seen caisse noire yi. Dëgg la naam, mbënd mi xëy na état bi lam ca mënu koo lijjanti 100%, waaye nag am na lu man, am na lu man. Wax dëgg Yàlla, am nañu fu mu ko gis daaw ba mbënd mi amee mu dem fa, ren ji am na fu mu dem. Lan mooy ndey Touba moom mënu fee ñëw ñëw ñëw, waaye gis nañu Touba état bi daf koo dummóoyu, loolu mooy dëgg. Te xam ngeen ni oto yooyu ñu doon wax naan dañ ko bëgg a jënd ay 50 millions, am ñu bari ñoo xam ne fii ñu nekk seeni kër mënuñu koo génn. Xam nga ni loolu araam na, ñaaw na.
Beneen ponk goo xamante ne dellusiwaat nañu ci fësal ko loolu muy criminalisation borom ñaari tur yi, mu doon loo xamante ne ci gis-gisu Serigne Abdou Khadim Sarr dañ ko war a daal di amal ngir daal di tënku ci seeni dige ya nga xamante ne defoon nañ ko ci campagne yi.
Mbirum góor jigéen nañ ko criminalisé, ndaxam ñiy sàcc di sàcc juri jàmbur dañ ko criminalisé, ñiy violé dañ ne dañ ko criminalisé, waaye góor ak góor kay ay magi jëmm wala ñaari jigéen ñoo xam ne dañoo yàqu ba asaru di sëy ci seen biir nga xam ne duñu yokk wenn xeet, kon mbirum góor jigéen ñu ngi leen cee xaar. Su ko defee itam nit ñi bàyyi leen ñuy wax seeni xalaat, ndax Ousmane Sonko de lu ne wax nga ko ci réew mi.
Quartier Sam naka noone bari ndox loolu jamono ji, soxna Ami Fall mi yore kàddu jigéen ñi di woote wàllu jëmle ci député yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi.
Li ñu jàmbat di ko wax mooy nañ ñu dimbali ci mbënn mi te dimbali ñu ci développement ñu am lu ñu.
Modap authentique gannaaw ba nga xamante ne mu ngi ñaawlu tekki tekkaaralu nguur gi ci biir dëkk bi, mu ngi leen di dellu di ñaax ngir ñu taxawu ci bëgg-bëgg askan wi balaa làmbaay di ñaaw. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Ñu jóge Touba wutali Tiwaawoon, foofe itam bari na lool mbedd yoo xam ni dafa fees dell ak ndox. Kër Xaali ca quartier la bokk, foofu daanaka ay at ngi nii day inondé saa suñu yegsee ci nawet bi. Li ko waral bokk na ci mbiri canalisation ko jafe-jafe ya, ndaw ya sax daanaka dañuy feebar ndax ndoxi taw yi. Ñi nga xam si nag ñoo fare ca boobule gox fi mu toll daal dina ni dajaloo ngir ut ci pexe, rawatina ak gàmmu gi jub si. Kenn ci ndawi RFM ca Tiwaawoon, Boubacar Dieng.
Daara yi njëkk a bokk ci programme bi wane nañ liggéey bu am solo bi nga xam.
Boubacar Dieng jëm ci mbiri inondation yi foofee ca diwaanu Tiwaawoon, nga xam si nag bari na lool ay ndox ca mbedd ya, nekkit jamono joo xam si ñi ngi waajal bu baax a baax gàmmu gi. Ñu bari itam riir daal di fay utali foofee ca dëkk bu sell ba. Su ko defee nag quartier bile di Kër Xaali moom bokk na ci quartier yi nga xam ne daanaka at mu jot ndoxi taw yi da leen di sonal. La ko waral njëkk bokk na ci jafe-jafe ci wàllu inondation. Loolee kon yëmbul, dinañ ci dellu si ci sunu yeneen jotaayu xibaar wala laataa ñu yëkkati bi lépp jotaayu xibaar. Foofee ca Tiwaawoon la ñuy des ba tey sax ak nag sëtu El Hadji Malick Sy Maodo bile di Abdou Aziz Diop, moom nag daal di woo kilifa yi ci inondation yi, rawatina nag ci waxtu yi nga xam ne ñu bari dañoo riir utali fa. Abdou Aziz Diop ak El Hadji Ndiogou Diène.
Waawoon ñu ngi dund ak njaaxare ndax suba ñu ngi waajal dernier burdu, fii ak 3 fan ñuy waajal gàmmu. Tey taw bi mu taw tey ci ngoon bi ci altine bi, quartier yu baree baree bari ñu ngi ci biir ndox bi. Am na ay miir yu daanu, kër yu bari ñu ngi ci biir ndox mi, notamment yenn quartiers yi, une bonne partie de ces quartiers comme Fogny, Kouly, Kër Matar, Kër Xaali, Jidda ak si jëm Carrefour sur la nationale, jëm aussi si côté raay bi, foofu yëpp ndox, sans compter nag plus de 20 points bas yoo xam ne ci biir dëkk bi dafay taa. Même ci biir champ de course bi am na partie boo xam dafay taa. Loolu nag mu nekk situation boo xam ni du betteel, parce que man maa ngi rappelé wu El Hadj bi may nekk Forum civil jiite ko au niveau de Thiès, alerté woon naa ci en 2018 que ni gàmmu à partir de 2024 dafay dugg ci nawet, c'est dinañ ci dugg cycle 7 ba 8 ans. Fekk am na programme eaux usées bu ñu lancé woon, mais eau pluviale amagul Tivaouane. Mais ministre bi bi mu ñëwee ci seet si sëriñ bi ci gàmmu gi, wax na ni am na programme bu ñuy waaj a lancé pour les eaux pluviales. Mais nañ jàpp ni daal fii ak 7 at ci kanam, gàmmu yi yëpp dafay dugg ci biir nawet. 3 années yi di ñëw moom yëpp mois d'août lay doon. Donc situation la daal vraiment bu difficile. Am na nag ay mesures yu ñu arrêté woon ci réunion yi CDD CRD, waxoon ne dañuy utiliser camion hydrocureur ak moto pompe. Mais ñi ngi ñaan daal, comme situation bi demee na nii, autorités yi ñoom ñëpp ñu dajale seeni moyens pour même si guddi gi ñu mën a soulager ces populations, génne ndox bi pour mën a am gàmmu si jàmm ak salaam.
Kàddu yi Abdoul Aziz Diop, nekk sëtu El Hadji Malick Sy, kenn ca sunuy ndaw ca Tiwaawan di El Hadji Ndiogou Diène moo ko taataan. Suñu beneen ndaw di Boubacar Dieng, moom itam demoon na ci mbedd yi xool mbiri inondation yi, reportage.
Muy camion Jakarta wala sax woto bu ndaw, ku si nekk dafay daw vitesse ngir bañ a ngiro fi yoon bi nga xam ne nag mi ngi jaar ci diggi Kër Xaali, nekk ci route nationale Dakar Saint-Louis bi.
Route nationale bi ins bi nii dañ koo baare. Fi ñuy defar feenee tey mooy troisième jour ñu koy defar. Saa bu ñu defaree bu tawee mu yàqu. Yaa ngi nii yow instant ni preuve appui la, yaa ngi nii di gis oto yi fu ñuy jaar. Ñii yëpp Saint-Louis lañ jëm.
Daanaka def na léegi lu ëpp 10 at ñuy dund waame gi. Marndo Diagne dëkk Kër Xaali.
Mënuñu dem ba 3 jours avant gàmmu, koñ bii nga xam ne ñi fiy ñëw ci ay mag bari nañ lool. Façon daanu bu ne danga ko fiy gis ci ay, te ay mag kese lañu. Da ngay gis ay paa yoo xam ne fii daanu, mu nekk lu ñuy naxarlu wallaahi wal hazim. Chaque fois nii lay demee, chaque fois nii lay demee. Xoolal suñu kër yi dañoo tóoja tóoja tóoja, ñëpp a tóoj.
Askanu Kër Xaali jàpp ni nag ñi nga xam ne ñoo leen jiite joxuñu leen cër gi ñu yellool, moo tax ndaw yi ci mel ni Mohamed Ba di organiser wu ngir di saafara ci mbir mi.
Lu doon ñun démb comme fii benn oto du fi jaar, ndax bëggoon nañ bloqué tali bi, ñu ne ko non, parce que maire bi maanaam daf ñoo fàtte. Démb su guddi fa laa newoon, gisoo sama loxo yi fii nii di nekk si ban bi. Ban bi xeeñ na, bari na ay affaire. Xale yi fi nekk si koñ bi fii nii ñu bëri ñu ngi feebar, te fii koñ bi dafa bëri am ay taalibe. Kër yi fi nekk yëpp ay kër daayira la. Li ñu lancé appel maanaam mooy ñun nañ ñoo defal canalisation. Ngàcc bi baax na trop, waaye maanaam canalisation moo ñu gënal.
Ci xaarandik kilifa yi ci war a àddu yëkkati seen kàddu ngir indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ni waa Kër Xaali ñu ngi koy dund. Askan wa fa nekk di waajal dalal gan yi nga xam ni dañuy ñëw ngir gàmmu si fii ci Tivaouane.
Amuñu électricité guddi gi, courant du tàkk, ñu koy booleeg di ko xuus ci ndox bu salte beeg ban bii nii. Ñun loolu la ñuy ñaawlu te loolu la ñuy naqarlu.
Boubacar Dieng, Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Boubacar Dieng. Ñu àndu si tuuti ca Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Foofee nag mbiri inondation yi itam sonal leen lool, waaye international sénégalais bi di Pape Matar Sarr daal di fay fekk baax, dugal na ci loxoom bu baax a baax, ba ci sax loo xam si dañ koy dunde ba ci ciment. Nekk nag doxalin goo xam si maire bu Thiès di Babacar Diop daal dina koy rafetlu. Babacar Diop ak la ñuy teewloog Cheikh Anta Diop. Babacar
Askanu Tivaouane ñu ngi dund ak njàqare.
Babacar Diop.
Daara yi njëkk bokk ci programme bi wane nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ def ci ndongo yi te ñëpp rafetlu ko. Maxtaar.
Babacar Diop, maire bu Thiès, jëm ci inondation yi nga xam si nag moom moo am fële ca diwaanu Thiès ak doxalinu ko international sénégalais bi di Pape Matar Sarr fekk baax foofee ca benn dëkk ñaari gaar, nga xam ne nag daal dina ci dugal loxoom bu baax a baax. Babacar Diop ak Cheikh Anta Diop.
Pape Matar Sarr ak fondation yëg inondation yi ci Thiès, mu jël alalam mobiliser ko, ñu ñëw fii ci mairie bu Thiès indi ndimbalam ci famille yooyu nga xamante ni tey jii soxla nañ ko. Ñenn ñi seeni mur daanu, ñenn ñi seen dund yàqu, ñenn ñi seeni bagage yëpp yàqu. Loolu lu rëy la ci man en tant que maire, waaye lu rëy la ci suñu conseil municipal, lu rëy la aussi ci population Thiès, waaye ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci jafe-jafe yooyu. Ndimbal yi fi Pape Matar indi dina dem ci loxo yi mu war a dem, ndax ñooñu soxla nañu ko, ñi ngi fi. Di ko ci gërëm bu baax Pape Matar. Kon nekk suñu ambassadeur, nekk ambassadeur u Thiès, di xalaat les populations de Thiès ñëw def ko, et mënuñu lu dul gërëm ko, di ko ñaanal, di ko xam ni vilam la ci lépp lu muy def, na xam ni Thiès mi ngi koy bàyyi xel, di ko ñaanal ci carrière am mu gën a kawe.
À travers réseaux sociaux yi ma gis monsieur le maire di sensibiliser Thiessois yi, parce que bari na ay famille yoo xamante ni taw bi daf leen touché bu baax a baax a baax.
Donc loolu moo tax tey ma ñëw fii pour apporter ko sama soutien et di sensibiliser waale Thiessois rek. Je pense que lii nii, même bu dul man sax, mais képp kuy Thiessois rek, je pense que mën na ko def, parce que ay famille yoo xamante ni la, ils ont dans le besoin, et loolu moo taxoon ma ñëw fii tey pour indi quelques dund ak ay matelas pour jox ko monsieur le maire, mu mën ko séddale famille nekk dans le besoin fii.
Taw yu bari yi nga xam nag nemmeeku nan ko ci ngoon gi mën naa continuer wicc wiccal ba fi ak minuit mu daal di koy dakkal, waaye nag 3 fan yi nu dëgmal itam mën naa amaat taw yu am doole. Waa météo ñoo nu ko wax. Mamadou Ba moom cadre technique la ca ANACIM.
Depuis dimanche gisoon nañ ne taw yi day ñëwaat ànd ak doole sax ak dënn ci diwaan yi ku mel ni diwaanu Kaolack, Ziguinchor, Thiès, Mbour, Fatick, Dakar ak Saint-Louis. Donc loolu lañ prévoir woon. Donc tey bi ñu ñëwaatee aussi, ñu defaat suñu mise à jour, gis nañ ne aussi loolu day gën a persister ba laal côté Diourbel bi, côté Tivaouane bi aussi, Mekhe, zone yëpp gis nañ ne tey dafay am taw yu am doole nga xam ne doon na fa ñëw. Donc loolu lañ prévoir woon ci suba gi. Bi nga xam ne ñëwaat nañ ci ngoon gi aussi, def suñu mise à jour aussi, dañuy gis ne day gën a persister ba ñëw laal aussi Dakar ci ngoon bi jàpp guddi gi. Donc loolu mooy li nga xam ne prévoir nañ ko depuis dimanche, ñëw ak mise à jour yi tey suba ak tey ci ngoon gi nii. Fii ci guddi gi nag taw yi mun na continuer nekk ay plus ñuy dem ci guddi gi muy ne di wàññeeku, nekk ay plus, maanaam ay wis wis yu ndaw a ndaw ba jàpp côté minuit yooyu incha allah. Bu ko defee ñu doogay am benn ciel ba nga xam ne day nekk ciel couvert ci côté yi nga xam ne diwaanu Mekhe la jàpp Tivaouane.
Ñi nga xam si ñoo yore forage yi ca département bu Linguère, ñoom nag ñoo daal di tubayul waa SDR, gis ni seen ko doxalin baax na te it ngëneel la ca gox ba, ndax ci 176 forage yi nga xam si ñoom ñoo ko yor, 91 yépp lépp dafa daal di mucc ayib. Waral itam ñu amal ci janlo ak taskatu xibaar yi Baye Assane Diaw.
Conducteur forage yi féete ci département bu Linguère di fàttali yorinu forage yi laata SDR di ñëw. Arona Ka moo leen jiite ci biir zone nord.
Dund nañ fi ASUFOR, dund nañ ay comité ad hoc, te loolu lépp réglé wul problème. Panne de mënta ñàkk. Ñi nga xamante ne dañuy wër di wax SDR liggéeyul, def seeral ndox, mais forage yi ñu ngi doon jaay mètre cube bu 400, ñi 350, ñi ci gënoon a néewle 300 la ñuy jaay. SDR ñëw ñu ko jaay 250. Te dañoo war a xam ne aussi tamit prix ndox mi SDR fixé wu ko, état moo ko fixé. Loolu nit ñi dañ ko war a nangu te ànd ci te bàyyi affaire politique bi. Yàgg ngeen ci forage yi, président ASUFOR yi musuñu leen a faale, musuñu leen defal benn privilège, dañ leen doon seetaan ba tey ngeen am condition yu commencé changé, ñu xam ne ñu ngi bëgg a ñàkk forage yi, ñu bëgg leen utiliser pour téyewaat forage yi. Bu leen nangu loolu.
Li mu jàpp mooy lu bari soppeeku na bi SDR ñëweek léegi.
Département Linguère mu ngi 100 forage ak 76. SDR jël na ci 91. Bi mu ñëwee tamit fekk na fi 12 forage yoo xam dañoo am problème pompe, mu remplacer leen ay pompe yu bees. Bu fekk fi aussi tamit forage yoo xam ne dañoo am problème groupe électrogène, mu jënd ay groupe électrogène remplacer leen. Recruter fi ay releveur, boole ci aussi jënd benn véhicule boo xam ne mooy def intervention bu forage yi paane, def fi benn stock en valeur de 150 millions ci ay pompe. Kon buñ ne SDR liggéeyul, ah ñun gisuñu loolu. Su fekkente ne SDR li muy def jaarul yoon wala amul résultat, ñun duñ ci ànd.
Muy ñaan askan wi ñu bañ a déglu ñiy wër naan SDR gënut ci ñoom, ndax ñooñu politique moo leen yitteel.
May woo population, surtout département Linguère, bu leen topp nit ñi nga xamante ne dañuy wut tur ci politique, ñu bañ a politiser les forages. Loolu kenn waru koo politiser parce que moo yor dundu doomu aadama, dañ ko war a jox gëddam, dañ ci war a liggéey liggéey bu jaar yoon.
Ñoom conducteur forage yi lee yokk seeni bi ñu tàmbalee liggéey ak SDR ba léegi seenub nekkin gën naa ñoŋ. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, rajo Futurs Médias.
Tiwaawoon la ñuy dellu wax ci wàllu wér-gu-yaram. 3 fan rek tere ñu àgg ci gàmmu gi, waaye hôpital bu mag ba fa nekk di hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba tey jotaguñu subvention bi jóge ci nguur gi. 2 millions ya itam daal nañ koy xeeb ba àgg ci lool. Docteur Momar Mbeng moom mooy président commission médicale bu boobule hôpital. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq kenn suñu ndaw ca Tiwaawoon, Abdourahmane Diallo.
Fii may wax ak yow de jotaguñ. Waaw, te subvention bi moom daraan néew na néew goo xamante ne vraiment gaaw ak couverture gàmmu nu mu méttee depuis 30 ans, même subvention bi yokkul tamit doy na waar daal. Daal ñi ngi ñaax daal ñi autorités yi daal bu ñu ci mënee di jàppale. Waaw, parce que gàmmu dafa metti, gestion gàmmu, dalal ay gan, jox leen fu ñu dëkk, jox leen ñu lekk, boole médicament yi, jëndum garab yeeg loolu yëpp, hôpital mooy dem ba moom moo ci dugal sax alalam, te dafa metti. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla daal bu ñu ci mënee yokkal, parce que 2 millions dafa tuuti, dafa tuuti vraiment ci ville bu toll ni Tivaouane pour hôpital bu mel ni Mame Abdou tamit pour gérer couverture médicale am dafa metti trop. Parce que ñun dañoo dépendre ci district, te district moom moo daan gérer lépp. Ñun nag dañ doon ñaan ñun ñu jox ñu ñun ñu gérer suñu bopp, mu ñu bañ a dépendre ci kenn, parce que gestion gàmmu Volet couverture médicale dafa metti. Ñun daal ñu ngi ñaan autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo gérer loolu ñu jàppale ñu ci, bu ñu ko mënee yokkal ñu jàppale ñu, dinañu arranger trop.
Docteur Momar Mbengue mooy nekk suñu gan. Ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, ministère de la santé ñoo nu yónnee bataaxal di ñu leeral ne ki ñu fi xibaaroon ne dafa am jàngoroy variole du singe daal dinay wér ba bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Fanweer yi nga xam si nag dañoo njortoon ni ñoom ubbiwaat, su ko defee ñu daal di mën a teel a jël seen ay matuwaay. Lieutenant colonel Youssouf Tine médecin la, moom itam mooy directeur régional de la santé ca Ziguinchor. Ñu teewlu kook Lamine Ba.
Dañuy teg li nga xam ne moom mooy le système de gestion de l'incident ci biir région bi, comme ni ko vraiment ministère de la santé defee. Bu ñu noppee si loolu, gouverneur génnee na arrêté bi, am na plan d'action bu ñu tëggoon. Plan d'action boobu dañuy taxaw ñun gën ko mettre à jour ak ñi nga xam ne mooy partie prenante yëpp. Te plan d'action boobu boo xoolee dafa am ay axes yoo xam ne wax dëgg yàlla il faut mu nekk ci, mooy wàllu coordination. Dina ci feeñ réunion yi nga xam ne moom la ñuy amal pour mën a waxtaanee situation épidémiologique réew mi. Dina am volet boo xam ne dina mooy wàllu faj mi, prise en charge, benn volet boo xam ne mooy wàllu surveillance épidémiologique wala surveillance à base communautaire, ak wàllu boo xam ne ci communication lay jëm. Wax nañ district sanitaire ak structure de santé yëpp, ku ci nekk xool ci sa bërëbu liggéeykaay bërëb boo xam ne dinañ fa mën a ber koo xam ne gis nañ ci yaramam lu xaw a niroo ak mpox. Bu ñu yaakaar ne mpox dañ lay ber foofu en attendant ñu mën a def li nga xam ne mooy prélèvement yi, yónnee ko Institut Pasteur pour mën a am confirmation, ba pare mën ko transférer ci li nga xam ne mooy suñu centre de prise en charge. Centre de prise en charge bi nag, fi nga xam ne fa la ñu jël ni fa la ñuy fajee ñi amee mpox mooy hôpital régional bu Ziguinchor. Fa lañ doon fajee wàllu Covid 19, moom la ñuy jël. Waaye nag dinañ gën a taxaw seetlu xool la nga xam ne moo fa manqué ci ay wàllu matériel wala wàllu équipement, wàllu vraiment jumtukaay gi mën a liggéey. Loolu yëpp ñu boolewaat ci biir plan bi pour yónnee ko suñuy autorité.
RFM, rajo askan wi.
Lu aju ci règlement intérieur bu pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale, conseil constitutionnel da ko gàntaloon ndax ne nag lenn ca nanu ko tëggee jaarul yoon. Bokk na ci nag article ba nga xam si mooy woolu ay magistrat ca penc ma. Loolu nag njiitu réew mi bu fekkee ni daal dina koy promulguer, nañu jàpp ni am na ay jafe-jafe dëgg ci réew mekk ni muy doxee. Constitutionnaliste bi la di Pape Mamour Sy moo ko wax Makumba Bey.
Bu dee ni dañoo def promulgation te soppiwuñu disposition yi nga xam ni conseil constitutionnel am na lu mu ci waxoon, loolu man dina ma jaaxal daal, parce que normalement dans ce cas de figure solution bi gën a simple mooy que autorité yi jëlaat disposition yooyu, càmbaraat leen, xoolaat leen avant donc ñu leen ñu mën a bàyyi ci texte bi. Mais même bu dee defuñu loolu, dañuy xoolaat est-ce que autorité itam mun na jël disposition yooyu génn leen ci texte bi. Bu dee seen ñàkk nekk ci texte bi du yàq dara ci pertinence texte bi, ci clarté texte bi, ci caractère lisible de ce texte. Mais bu dee ne nag dañ leen bàyyi, laaluñu leen, càmbaruñu leen, sensé wuñu leen, daal di def li ñu naan promulgation bi, loolu il faut reconnaître que lu xaw a doy waar la daal. En tout cas tàmmuñu koo gis ci rapport juridiction constitutionnelle ak autorité politique.
Ndax recours mën naa am ak kan moo ko mën a def?
Il faut dire que c'est une situation assez bizarre et comme que liggéey bi ci moo ko defoon juge constitutionnel, xam naa bu recours di am ci moom donc effectivement la ñuy mën a dellu pour ne ko kat li nga réserve yi nga émettroon ba léegi kenn jubbantewu ko, kenn càmbaru ko, te texte bi kat promulgué nañ ko. Donc c'est une situation assez saugrenue parce que je ne vois pas pourquoi peut-être l'autorité compétente en la matière effectivement apporté wul soppite yi nga xam ni conseil constitutionnel laaj na ko pour mu mën a procéder à la promulgation du texte. Donc foofu je pense bu ñuy def recours ci moom rek la ñuy mën a dellu, maanaam muy conseil constitutionnel.
Pape Mamour Sy constitutionnaliste la, nekk itam enseignant chercheur wala sax enseignant ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Diamniadio la ñuy wutali daaneele fa ak njiitu réew mi président Diomaye Faye mi nga xam ni kon lang na fa ak naataangoom bile di Paul Kagame bu Rwanda. Ñu daal nag soobu ci ubbiteg 19eelu édition bu forum bi nu jëmale ci système alimentaire africain. Loolu nag nekk ab lël boo xam si daal nañ ci waxtaane wàllu mbay mi nu mën a daal di koy dugale ci déndu Afrique ba gën a moom seen bopp, xeex itam lépp lu jëm ci wàllu xiif. Abdou Diouf Diagne.
Lu ëpp 6000 doomu aadama teew ci Ndakaaru ngir waxtaan nag ëllëgu mbayum Afrique. Mbay moom nga xam ne nag dafay jànkoonteeg ay jafe-jafe ndax changement climatique bi nga xam ne nemmeeku nañu ko. Lu ni mel dem ba yokk sax nag li mu nit ñi nga xam ne xiif daf leen di sonal. Njiitum réewum Sénégal di xamle fii jafe-jafe yooyu le. Lu tolloog 700 millions ci ay doomu aadama dund nañ wàllu xiif ci at mi nga xam ne moom la ñu génn. Boo xoolee nag ñi sa ëpp ci déndu Afrique la ñu nekk. Loolu nag dañu sorele lool ak mbébét gi nga xam ne àdduna am nañu ko, mooy fexe ba kenn du xiif fii ak atum 2030. Mbir yi nag bu continuer nii dina gën a yéeme. Lu mat milliard ci ay doomu aadama dinañu nag am jafe-jafe ci wàllu lekk fii ak 2030, te foofaat ñi ciy gën a loru ci déndu Afrique la ñuy nekk. Bassirou Diomaye Faye nag jàpp ne lii lépp warul tax nag Afrique toog di xoole, dafa nag war a wékku ci ndawam ñi ngir nag mën a am mbay mu ñoŋ. Afrique 30 millions kilomètres carrés la. Téeméer boo jël 65 ci suuf si nga xam ne nag mën nañ cee mbay mbay mu ñoŋ ci Afrique la nekk, ak nag ndox mu doy sëkk. Am ay ndaw ñoo xam ne takku nañ macha Allah te war nañoo mën a liggéey tamit ci tool yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci projection yi, continent bu Afrique dina toll ci 2,5 milliards fii ak 2050. Ci wetu Paul Kagame mi nga xam ne ñëpp nag ràññee nañu ko ndax réforme yu am solo yi nga xam def na ko ci wàllu mbay, Bassirou Diomaye Faye nag jàpp ne forum bi la nag mën na xàllal aw yoon Afrique ngir nag mën a moom boppam ci li muy dundee, ñu daal di koy jaare nag ci mbay mu sell. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleeg football.
Football ak qualification Coupe du monde bi nga xam ne Sénégal ci wàccaayu ñaari joganteem ni ki tey ci ngoon daal dinay amal séance d'entraînement bu njëkk. Bokk na ci 6 joueur yoo xam ne teewee nañ boobi séance, waaye nag ak taw bi dañu ko daal di gàttal, donte yenn ci ay supporters yi nga xam ne tijjiloon nañ leen bunt gi jot nañu yëkkati kàddu ci li nga xam ne ni moom moo di xaarandi bi ñuy xaarandi ak yaakaar gi ñu am ci jogante googi nar a dox seen diggante ak Soudan ak RDC. Mënees nañ ci ànd ak Soda Thiam.
Ci taw bu metti la gaynde yu Sénégal yi daal di dugg si ci terrain annexe bu stade Ablaye Wade ngir amal seen tàggatu gu njëkk. 6 joueur képp ñoom ñoo daal di bokkoon ci googule séance, mu di capitaine bi Kalidou Koulibaly, Pape Matar Sarr, Ismaïla Jacobs, Iliman Ndiaye, Habib Diarra ak Sadio Mané. Ak lim bu ndaw boobee nag rax ci dolli taw bu metti bi moom moo tax gaynde yi jotuñu sax tàggatu lu bëri, waaye teewul amoon na public bu leen doom xaar ngir seetaan séance d'entraînement boobule.
Man Maodo laa tudd, xool gaynde yi quoi, mais xam nga rek dañ koy gérer quoi. Waaw, jaral na ma ko ndax kii supporter sénégalais la quoi.
Omar Ciss, maa ñëw fi pour seetaan suñu gaynde yi quoi. Ñoo ñu ko jaral waaw.
Ñoo Balle laa tudd, Balle Ndiaye. Dañoo ñëw fii pour yokk doole suñu joueurs yi. Loolu moo ñu fi indi woon tey jii nii. Malgré prix bi mu jaral ñu ko, ñu jógee fu sori ñëw si tànn si leen.
Naam, séance d'entraînement bi amul lu tollook benn waxtu, waaye teewul supporters yi ñoom ànd nañu mbégte gis yenn ci joueurs yi ba noppi nag wax nañ la ñuy xaar ci joueurs yi ci ñaari jongante yi di ñëw.
Ñaari match ah ñu andi ñu ndam rek, andi ñu ndam rek la ñu bëgg quoi.
Ah, gaynde ñoo ngi xaar si ñoom attente bu rëy, match bu rëy, ah ñu satisfaire ñu. Comme stade bi fa sori, bu ñu ñëwee fii du ñu am lu ñu décevoir, ñu joxe lu ñu am ak lu ñu amul, lépp lépp lu ñu xaar daal nañu ko andi daal ci match bi.
Kenn ci moom tamit li nit ñi di lam-laamee ndax stade bi dina feesam du fees, moom ci gis-gisam bu ñu gàmmoo ba noppi ñépp war nañoo ñëw supporter gaynde yi.
Gars yi mën nañ ñëw assister affaire bi comme suñu gaynde dama bàyyi seen club bi ñëw fii kay la moindre chose dañ leen soutenir quoi.
Ci noonee nag am na yeneen i gaynde yoo xamante ni ñi ngi leen di xaarandi fii ak talaata ngir ñu rejoindre tanière bi. Ñaareelu séance d'entraînement gaynde yu Sénégal yi nag ni ki talaata ji lay doon bu 5 waxtu weesoo 30 simili ba tey ca terrain annexe bu Abdoulaye Wade.
Soda Thiam ak séance d'entraînement googi bu gaynde yi nga xam ne kon ni ki tey ci ngoon lañ ko amal, gàttal ko ak taw bi, waaye itam 6 joueur ñoom ñoo daal di teewe lu ni mel. Fàttali ni seen ñaari jogante yi kon benn bi 5 fan ci weeru septembre lay doon fii ci stade Maître Abdoulaye Wade seen digganteeg Soudan. Buñ ca noppee 9 fan ci weeru septembre ñu amal déplacement ca RDC, ñu fay nar a amal itamit jogante gu am solo. Moom daal dinay bokk ci listu Pape Thiaw bile di Moustapha Mbow mi nga xam ne ma nga féetee ca Paris FC. Ni ki dimanche gi sax daal dinay bokk ci équipe am bi di Paris FC mi nga xam ne dafa mujj daan Metz 3-2. Gannaaw lool yi jot na yëkkati kàddu ci teewaayam gu njëkk ci li nga xam ne moom moo di équipe nationale ak li nga xam ne moom moo di objectif yi mu cay daal di am. Mënees nañu ko teewlu ci micro Marcel Sambou wu match 350 ci jàppandalu Sora, ci njàppandalu Youssouf Bodian.
Semaine bu neex la pour man parce que lu ma doon xaar la depuis bu yàgg sélection équipe nationale et que léegi la ko Yàlla di doog a def ba semaine bu neex la si man franchement. Waaw, nu ma ko dundee mooy kontaan rek, kontaan parce que maa ngi ko doon xaar depuis des années et que ba ma ko jotee dama si kontaan trop, dama si kontaan. Mais comme lu may wax rek, continuer di liggéey pour amaat yeneen sélection incha Allah. Comme lu may wax rek, objectif dem CAN la, mais bul brûler étape yi parce que am na lu jiitu avant CAN bi. Foo nga performance club ba pare def ay match yu baax, après ñu doo ko xalaat ay waxu CAN.
Mu doonoon Moustapha Mbow ak sélection gu njëkk gi ci équipe nationale. Du ñàkk ni moom itamit fii ak waxtu yi suñu kanam dina àddu ji ci tanière bi laata li nga xam ni kon moom moo di deuxième séance bile. Football dañ ciy des ba tey, wax ci championnat local bile yoon nga xam ni ay semaine képp moom moo des ci tàmbalik championnat professionnel bile ci wàllum Ligue 1, Ligue 2. Waaye ci Ligue 2 la ñuy taxawal ni tey ak ASC Saloum, moom mi nga xamee ni mi ngi ci wàccaay bile, bokk na ci wàccaay changement wu entraîneur, ambition gu yees peq ak itamit njàqare gi ñu am ci état stade régional bile. Club bu Kaolack bi bëgg réorganiser wu ci noon yi di ci woo bu baax autorité yi ngir ñu gën a préparer saison gi nekk seen kanam. Ñu ànd ceeg Fatou Mbow.
ASC Saloum di waaj bu baax a baax saison atum 2025 jàpp atum 2026, ñu fas yéene koy amal ci njeextalu mois de septembre bile. Njiital bi di Fallou Kébé nag di xamle ne dinañ amal ay innovation yu yees ngir jëmale équipe bi ci kaw.
Am na jàngat yu bëri yu ñu def ci saison bee passé, moo tax ren incha Allah innovation bi ñu ci jël yu bëri la, ay réforme ak engagement boo xam ne moo gën a ëpp doole ka daaw, loo xam ne dañ ko mën a montrer population Kaolack ba ñu gën a adhéré waat ci club bi.
Ci situation bu ni mel sax ñu daal di tabb ab entraîneur bu bees di Ibrahima Diouf. Tànn bu ñu tànn nag boobu leen coach nekk na lu am solo loolu ndax lii di jëmmam daal dinay méngoog ambition club bi.
Entraîneur bu am xam-xam, bu am personnalité, te man yaakaar naa loolu laay wër, yàgg wër entraîneur boo xam dina mën a tenir ay joueurs. Ba mu nekkee doon ay performance la fa def. Soit bi ñu jël ci moom dafa nekk cosaanu doomu Kaolack, am nañ ci moom yaakaar te nekk entraîneur boo xam ne bu am qualité la.
Waaye boobule engagement daal di am ay gàllankoor ndax gestion stade régional bu Lamine Gueye nag nekk na ab jafe-jafe, tax ba Fallou Kébé di sàkku ci jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum tàggat yaram yi le.
Stade bi nag foofu mooy problème bi, parce que daaw amoon ay problème. Ren nag dañuy interpeller encore le ministre des sports, jël ay matukaay ci réforme gestion stade bi, parce que am na loo xam ne Saloum moom du ko nangu, ay ñuy ŋànk stade bi di déstabiliser équipe bu Saloum bi ak seen i adversaire ba ñuy ñàkk ay match. Mu jël ay matukaayam ci gestion stade bi, dénk ko ñu nga xam ne mat nañ ko dénk.
Ci waajtaayu compétition bile, njiitalu ASC Saloum nag di sàkku ci waa Kaolack ñu gën a jàppale nag club bi ngir nag mu mun a yegg ci première division. Sàkku tef bu nu mel nag bokk na ci Saloum mën a am place bi mu yelloo ci niveau national la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow ak wàccaayu ASC Saloum googi ci wàllum Ligue 2, àndi ko seen président Fallou Kébé ci li nga xam ne ni moom moo di saison gi di ñëw. Jeexal tàggat yaram ak mercato bi nga xam ni du ñàkk ni yëg ngeen ni ki tey ci minuit lay daal di tëj, boo moo waral yëngu-yëngu yu bëri ci bokk na ci officialisation bi nga xam ne moom Nicolas Jackson daal dina koy amal sànq ci kanam ba yëkkati mayo ki nga xam ne moom moo di Bayern Munich. Fàttali ni kon moom numéro 11 bi ca la cay daal di sol. Beneen sénégalais bu jógee ca Stade Rennais di Mikayil Ngor Faye, toll ci 21 at, moom dañ koy daal di abale mu jugee Stade Rennes dem ca Italie, foofee ñuy wax Cremonese. Ci sénégalais yi ba tey, Idrissa Gueye moom mi nga xamee ni ñu ngi ko doon xaar ci li nga xam ne itam moom moo di mercato bi, waaye nag moom dafay daal di wutali ji itamit fi nga xam ni moom moo di Italie ak pré option d'achat gannaaw ba nga xamee ni Udinese foofii lay daal di dem. Beneen international sénégalais di fa fekki moroomam, ndax Watford signé woon na ba noppi Nampalys Mendy. Ni ki tey ji itamit day am accord ak ki nga xam ni moom moo di Formose Mendy, toll ci 24 ans, nga xam ne kon daal dinay signé 2 at, mujj jugee Lorient addu ji foofii ca Angleterre. Numéro 27 bi lay daal di sol. Moom Seydi Mbaye Ndiaye joué woon ci CHAN bi ñu génn itamit daal dinay officialisé 4 at yi nga xam ni ca Celta Vigo moom lay daal di amal saison yi nekk suñu kanam. Yeneen transfert yi ca gën a fës bokk na ci Isaac mi nga xam ne itamit noppi na ci signé bu officiel ci li nga xam ne moom moo di Liverpool, waaye noonu yi du demee pour Marc Guéhi ba nga xam ne ñu ngi ko fa doon xaar, ndax boobu transfert dafa daal di mujj ndërmeelu. Li ko waral moo di moom Crystal Palace.
Dafa bëggoon jënd défenseur bile di Igor féete fële ca Brighton. Gannaaw ba nga xamee ne nag mujj la sontu, dañu daal di xamle ni Guèye du mujj dem, ndax ki ñu yaakaaroon ni moo koy remplacer kon du daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di Crystal Palace. Kolo Muani itamit wutali fa nga xam ne moom moo di ca Tottenham. Aymeric Laporte jógee Al Nassr bu Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané dellu ca Europe gannaaw ba mu signé ak Athletic Bilbao. Mënees nañu wax itamit ki nga xam ne moom moo di Benjamin Pavard mi signé ca Olympique de Marseille. Noonu lay daal di wéyalee ba minuit ñu daal di tëj li nga xam ne moom moo di mercato bi.
Dal leen a jàmm, ñu dooree tour du web bi ak Forum africain sur les systèmes alimentaires 2025 bi nga xam ne njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko doon présider. Foofee sax la daal di xam leen ne Afrique moom kese moo war a xar tànk tubéyam ba daal di dundal boppam. Lii nekk ay kàddu yoo xam ne mi ngi ko yëkkatee si forum bi le tax ba njiitu réew mi di xam leen ne africain yi dañu war a bàyyi naan bay dafa nekk métier boo xam ne mag ñi rek lañ koy booleel te amul benn avenir. Moom mi le sax mi ngi xam leen dana xar tànk tubéyam ba daal di taxawal benn agenda national boo xam ne li ko tax a jóg mooy daal di jël mbayum Sénégal def ko pilier bu mag ci développement réew mi. Li nekk ab article boo xam ne mën ngeen ko lire ci site groupe Futurs Médias di IGFM. Bu dee sa Seneweb, xibaar bu neex moom lañ fa daal di joxe, ndax ñi nga xam ne ni ministère de la santé mi nga xam ne ni waa ji ñu diagnostiquoon positif ci mpox ci 22 août bi ñu génn daal dinay tane ba ñibbi këram, ndaxte moom mi lay génn na l'hôpital ci altine bii, te fi ñuy waxee ni amul benn cas suspect boo xam ni signalé nañu ko, bu ñu sukkandikoo ci ministère de la santé. Lii nekk ab xibaar boo xam ne suñuy confrères yu Seneweb ñoo ñu ko xamal. Yamuñu foofu sax, ndax ñi nga xam ne ministère bi mi ngi sàkku suñu respecté mesures d'hygiène yi ak recommandation yi nga xam ne professionnel sanitaire yi joxe nañu ko. Ñu wax ci wàllu diplomatie ci biir tour de web bi ak ambassadrice islamique bu Pakistan fii ci Dakar di Seyma Saïd. Moom mi nga ñëwaat ci lien fort yi nga xam ne moo dox ci diggante réewam ak Sénégal, moo xam lu jëm ci wàllum caada, ci wàllum diine ba ci wàllum mbay mi jaar la ko ci ceeb bi. Moom mi di madame Saïd mi nga xam ne kàddu yi ci ab forum boo xam ne mi ngi tudd Rice Road Show 2025, mu nekk initiative boo xam ne waa Pakistan ñoo ko daal di taxawal ngir gën a dajale partenaire économique ñaari réew yii ci wàllum mbayum ceeb, bu ñu sukkandikoo suñuy confrères yu agence de presse sénégalaise. Ñu daal di jeexale tour du web bi ak sport ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne amal na entraînement bu njëkk tey jii fees a jëm ñaajo ci taw bi. Bu ñu sukkandikoo suñuy confrères IGFM, ñu ngi ñuy xamal ne match bi sax mi ngi bokk ci préparation qualification coupe du monde 2026, tamu nar ci dajeek Soudan ci 5 septembre bi ak RD Congo ci 9 septembre. Ñoom ñi ne sax yamuñu foofu, ndax ñu ngi ñuy xamal ne séance suba bi ubbil nañu ko presse bi ngir ñu mën ko couvrir. Lii lañ leen indiloon seen tour du web bi, di leen jaajëfal.